Dugal yu rigolo yooyu.
Waaw.
Yàlla buñ ci dugal, parce que sànq bi ma koy xàmp, macha Allah, sama catu làmmiñ nag, sama xaala xii na, dama xiifoon. Léegi yéen ñi bëgg radis, bëgg balbastik, xaaral ñu fàttali leen santé naka nañ koy defee. Tey dama koy def en direct.
Aïcha, bismillah. Mu ne ko bismillah. Yow Mado, xam nga ne man yu baax yi ma la waxal nii yëpp tam.
Ah, kon lii da leen di woon ni sénégalais yi, ñun ay nit kese nañu.
Of course.
On est des personnes simples.
Bien sûr.
Donte notoriété bi wala martaba bi sunu borom may, waaye on reste des individus. Yàpp ak deret. Li ngeen di yëg nañuy yëg. Li ngeen di sentir moom nañuy sentir. Inspiration ak envie yi ngeen di am moom nañu am. Tey nag émission bi la balbastik nañ ko tuddee wala radis.
Xam nga lu neex.
Mi ngi nii.
Xam nga lu neex?
Lu neex.
Benn bés dama demoon, dama romb kii rond-point Liberté 6. Muy marché samedi bi. Aha, Mado, ma gaare.
Neex na.
Gis fa benn jean bu rafet boo xam ne. Ma doo ma wàcc. Ma kii rek wàcc. Après ma wàcc, am benn fi ji jigéen bu ma taseel. Mu ne ma: "Waa, kii du la belle Gambienne?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma ne: "Ah, dangaa ñëw fi?" Ma ne ko: "Mooy yi may sol yi ci ëpp fii laa koy jëlee de."
Effectivement.
Parce que foofu, come on, fu nga jaay ne dafa rafet.
Mais bien sûr.
C'est que ko fóotee ba paase ko.
Waaw,
fii laa ko sol télé bi. Xoolal, damaa ñëw fi gannaaw waaye li nga sol
xamoon naan la, mais rakk ji sa tubéy bi. Mais juste pour vous dire que li ngeen di yëg yëpp dañuy yëg, parce que parfois dañuy rencontrer ay nit: "Ah, da ngay def lii." Et oui, on fait tout. Ah, donc loolu rek ci sunu Sénégal la, wane ni Sénégal dëkku jàmm la, jàmm rek a fi am. Te vraiment ñi ngi sant képp koo xamante ne daal yaa ngi safoo Télévision Futurs Médias ak di safoo les animateurs et animatrices de cette belle chaîne. Ni ñuy defee rek, mbokku téléspectateurs yi, di delluwaat nuyoo yi nga doon def, ndax sànq yaa ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di Abbas, Abbas sunu frère chéri, Aïda ak Fatou. Donc joyeux anniversaire à toi, Fatou. Ah, donc Fatou Diadhiou passé na, waaye ñu ngi lay souhaiter tout le bonheur du monde. Di nuyuwaat sunu yaay, comme ni nga ko waxee, Soxna Bali Muntaha. Tey nag dañuy nar a def sax ay cant, ba tax na kenn ku ñu invité ci ëttam, ci njabootam la bokk, ndax boo nee soppe sëñ Saliou rek, yaa ngi naan njabootu Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ne moom moo di sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Bu ci kanamee dinañ recevoir benn doomam boo xamante ne mi ngi dudd ngañ mu sëñ Saliou, duppee boppam sëñ Saliou ndax cofeelam, di taalibe ci Cheikh Béthio. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te tas ñu ci barkeem. Donc ci kanam dinañ def nag ay cant yoo xamante ne tubaar fakal la. Na ngeen partager connexion yi, yaatal saali, te xam ne tey daal kuréel gi bu fi ñëwee dina yëngal bu baax a baax a baax, fas yéene cant, ndax cant rek am solo. Waaye li ñuy def rek, damay ànd ak Awa tout de suite, ñu ànd ak avec la réalisation, l'équipe de choc. Maa ngi ñëwaat ci yéen, nuyu leen. Seydina Omar moom laa jàkkaar lool, Haj Malick, toujours fidèle à son poste, le grand réalisateur, bébé ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Laye. Ah, donc Pape Laye, yéen ñëpp daal big up. Son bi ñuy def rek tout de suite, yéen nañ koy may mbokku téléspectateurs yi et surtout l'équipe technique ñi may duppee les hommes de l'ombre, mais les meilleurs toujours. Let's go. Très beau son qu'il a sorti juste bu ñu génnee ci période Korité bi. Gisoon ngeen bi ñu defee sunu plateau spécial Korité ci ko fa njëkk lancé. Mais machallah, il vient de finir cette belle vidéo bi nga xamante ne dafay sargal képp koo xamante ne doomu alpulaar nga, lum ci munti doon. Jàngat bi rek moom moo di day leen di fonk li nga xamante ne moom mooy ki ngeen doon ak koo munti doon, muy séeréer, tukuleer, njaago, monjak, olof ak loo munti doon rek, na nga fonk sa bopp ak fësal li nga xamante ne moom moo di sa aada ak sa cosaan.
Right, Mado, Kane Diallo. Kane Diallo nekk ku spécial koo xamante ni boobu ba tey, xam nga ku la ne Youssou Ndour mooy sa référence, nga ne Baaba Maal mooy sa référence. Nga nekk sénégalais, boobu ba tey nga yaru, garder même ligne bi nga xamante ne moom la ñëpp xamee. Yar bi, culture bi, moom su woyee sax woyu mbalax mu neex. Daf ciy def li nga xamante ne mooy identification am.
Dëgg la.
Dama koy sargal bu baax a baax.
Fecc yi la. Ñu taalaale ko rek rapidement, sorry. Excusez-nous, c'est les aléas du direct, mais j'espère que yéen ngeen di dégg Awa Gaye bu baax li mu leen doon wax, mbokku téléspectateurs yi. De toute façon, tout de suite dinañ ñëwaat wax ci li nga xamante ne moom moo di ce jeune talent là. Mais li ñuy def tout de suite, je pense que dañuy ànd ak waa régie, ñu tegal ñu événement bi ñëpp di xaar, di mode Korité, le temps que ñu régler suñu petit problème technique bi ñuy am en direct. Tout de suite ñu dem xooli élément bi.
Benn émission, benn rendez-vous, Mode Tabaski édition 2024 fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu nar ci ànd ak Kebs Thiam, Bijou Ndiaye, Koumba Dia. Seule émission bi mettre en valeur seen liggéey, yéen tailleurs yi, bijoutiers yi, salon de coiffure, ñi spécialisé wu en make-up, yéen ñiy jaay sac, dàll, bépp accessoire ba ci cosmétique ak luy xeeñal kër neex. Mode Tabaski, première émission de mode au Sénégal sur la TFM. Yéen ñëpp ngeen ko doon xaar, egsi na.
Jigéen suñu dëkkandoo, yaa di suñu lépp fépp, yaay suñu lu neeku ne woo. Jigéen, jigéen alalu Yàlla laa dey añu dem. Ma ne jigéen suñu xol seddati na yow, ndax la soraalewul dana yàgg ñamu mbaam de. Maa ngi dellu sant Yàlla bi ma mayee takkandeer boo jigéen.
Faites-nous confiance ci Mode Tabaski édition 2024 bi, Télévision Futurs Médias ak SSP dañu ci andi ay innovation de taille yoo xam ne mosoo leen ko gis fenn. Ku ci bëgg a bokk, numéro baa ngoog, nombre de places limité.
Ma ne yéenay jant bi, bu ngeen leerul dara du leer, ko leeral ñooñu leer. Hey. Ma ne yéenay asamaan, bu ngeen xiinul bi lay du taw.
TFM ñoo mën, ñoo ëpp doole. Ñëw leen bokk Mode Tabaski, wane seen mënin, seen lépp jag. Mode Tabaski sur la TFM, le rendez-vous des meilleurs.
Alors, Mode Tabaski 2024, ce sera le rendez-vous des meilleurs, comme ça l'a toujours été d'ailleurs, très chers téléspectateurs. Waaye comme li ñuy wax rek, at bu soof dañuy def li nga xamante ne moom moo di innovation. Et innovation de taille, gis ngeen ko déjà, juste pour un aperçu, ce sera le trio de choc mené par ki nga xamante ne rek moom moo di la grande royale Kebs Thiam, accompagnée de ses sœurs et acolytes, ki nga xamante ne moom moo di Koumba la belle, mais notre bijou national, notre maman. Ñu won leen beneen facette, waaye lépp loo xamante ne day fësal liy rafetal li nga xamante ne moom moo di Sénégal, n'est-ce pas, ma chérie?
Right.
Ren na nga ci bokk nag.
Waaw.
Maag yow, est-ce que duñ ci dugg?
Nee naa ku ñi ku yéex de sa place dinañ ko jël ñun ñaar. Waaw, loolu moom loolu la Yàlla defal, parce que ku nekk ngi jaay, ñun tam ñu ngi jaay. Mi ngi noonu. Kon mode tabaski kenn du ne guleet, parce que inspiration bi yàgg na fi lool. Ku nekk, parce que man nee naa Mado, est-ce que xam nga mode tabaski bokk na si lu ñemeloo jaaykat yi ba entrepreneuriat am doole Sénégal, parce que ku nekk avant boo daan ñaw doo xam foo koy wanee wala looy def, da ngay jéem a am sa clientèle, mais instant bi ni ku nekk loo am yaa ngi koy jéem a fësal. Su ko defee ku nekk ñëw am ci wàll. Kon boo ko li ngeen di def rek mooy numéro yaa ngi noonu. Bul xeeb loo am, business boo munti am rek, ñëwal nga wane sa bopp, parce que opportunité la boo xamante ne benn yoon nga koy am ci at bi. So why not ñu grab ko? Bu ñu àndeek Bijou Ndiaye bi nga xamante ne ku wax Bijou Ndiaye wax fashion, waaye journaliste bi nga xamante ne moom la doon si intellect and everything. Mam Kumba bi nga xamante ne macha Allah bu la présenté lee li nga xamante ne mooy sa produit, xam naa ne dina dugg si xol yi yëpp. Waaye Kebs Thiam bi nga xamante ne man nee naa she's a legend amoon jigéen ñi, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla, boobu ba tey xam-xam bu nekk ci boppam, macha Allah, dafa bari.
Wallaahi. Dëgg la.
Tellement que xam naa ne Bijou dina profito jàng ci moom, waaye Maam Kumba tamit dina profito jàng ci moom, comme ñun ñi nu ñuy jàngee si moom.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, donc vraiment le compte à rebours est lancé, mais bu leen fàtte place yi dafa tuuti, kon nag ku yéex rek ñàkk. Niñ koy defee rek, dañuy delluwaat ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog tout le temps dañu seetaan à travers leur petit écran, waaye surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci internet bi. Xam naa du ñàkk tout de suite kii di Awa dina ñëw nuyu ses fidèles internautes qui nous regardent. Waaye comme dañu tegoon nag son bi nga xamante ne moom moo di Kan Diallo, sama doomu bopp, ñu koy may képp koo xamante ne Haalpulaar nga, njëkkee ci sama dëkk, sama gox, min comme bi Podor. Donc kala mbimi e mbimani, mi salmini mon onon fof, inde mon en yettode mon. Mi yahata ha coofi galle ta yayam, galle nenam, donc sama bajjen Aminata Diaw, maa ngi koy nuyu ak képp koo xamante ne dëkk nga fa. Wàcc si nag ba fii di Tulde di mag sama maam Thierno Seydou Nourou Kane. Waaye dinaa doxantuwaat ba fi nga xamante ne Awa moom moo di Dagana, ndax Dagana tamit am naa fa ay mbokk yu bare yoo xamante ne macha Allah. Donc j'en profite, nuyoo bi nag dama koy teg Ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Mouhamadan Fadior, kooku nag le grand cultivateur, son père a fait des travaux exceptionnels ci lu jëm ci wàllu mbay ak li mu def ci Dagana. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ma fàtte soxnaam ki nga xamante ne moom moo di soxna Ami, waaye keneen ki nga xamante ne moom moo di El Karim Ndiaye, moom itam di doomu Dagana, di def un travail exceptionnel ci lu jëm ci dëkkam boobu. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di big up, di leen di jox seen wàccuwaay, ma très chère.
Right, Madou, man nag damay nuyu sama papa bu baax a baax, Amadou Gaye. Gaye Mool, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama bàjjen ak sama ñoom maam ñëpp. Ndaxte Mado, xam nga ne sama yaay moo nekk Chérif, ñoom ñoo nekk ay naar.
Dëgg la.
Waaye man doomu Haalpulaar la, Cuballo. Te ku ne Cuballo mooy lébu.
Mooy lébu.
Lébu bi nga xamante ni lébu Haalpulaar. Kon comme ni ma koy waxee rek, Adduna boo xoolee presque ñëpp a connecté.
Ay mbokk nañu. Dëgg la.
Ñëpp a bokk. Kon bokk damay dem sama bàjjen Kumba Gay, moom lay teg nuyoo bi ci loxoom, mu nuyul ma ko, servir ma ko. Waaye sama rakk yi nga xamante ne Mina Gay.
Mina ni nga ko lakkale.
Mina Gay moom, macha Allah, mi ngi kër ga di xale bu spécial, moom tamit xale bu baax, di nuyu ñëpp, képp koo xamante ne rek Haalpulaar nga rek, ma la koy nuyu.
Ndeysaan, big up.
Waaye di nuyu waale suñu mbokki séeréer yeeg joolaa yi.
Gis nga.
Xam nga.
Ñun ñoo nekkoon seen buur de, mais fan yi moom séeréer yi dama leen di laale bant bu gudd. Comme ñoom ñoo ñuy jiite.
Fa nga mujjee.
Waaw, dama leen di nangu rek.
Ak joolaa bi Sonko.
Ah wa, ak joolaa bi Sonko, moom sax Sonko premier ministre, d'accord, maay buuram ba tey tukuleer bi. Mais daal séeréer yi fi mu ne nii daal ñi ngi dégg monsieur le président, bàyyi ñu wàññi rek. Mais daal vraiment kër yëpp daal na neex, ndax comme li ñuy wax, li nekk ci sunu dëkk dafa neex. Séeréer, tukuleur, géwél, géer ak ki nga xamante ne moom moo di ab cekkeen, ab géyeen, ay sunu dëkk daal, macha Allah.
Lawbe, Neex.
Yàlla nañu Yàlla may kal, mooy kal bi ñuy defante.
Kal.
Yàlla na jàmm sax sunu réew.
Jàmm la lépp xëj, Madou, di ñaanal jàmm kilifa diine yi, waaye di ñaanal képp koo xamante ne nag da nga toog sa xol amul jàmm. Barki Yàlla ak si barki yonent bi, yàlla na la Yàlla may jàmm, tawfeex. Parce que nit a ngi am lu nekk, amul jàmm.
Dëgg la.
Kon yàlla na la Yàlla may inner stability, mooy inner peace. Nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp si barki ku tedd ki.
Macha Allah, di nuyuwaat nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di sëñ Pape Thiam, borom xalima gi, moom itam mi ngi ñuy nuyu bu baax a baax. Bu ma ko nuyoo, sama xel day dem ci Mimi la planète, Mimi Samb, waaye sama mag ki nga xamante ne moom moo di Jules Samb, borom la planète, moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, dañuy àndaat ak régie Eva, le temps que ñu ñuy tegaatal beneen son, ñu permettre nag sunu invité, ndax dama bëgg cant yi dafa mel ni gars yi motal ngeen, motal ngeen wala motalu ngeen, ñëpp ñëw nañ. Kon nag anawaa rek bu ñu tegee sunu benn son, ñëwaat nag tàmbali li nga xamante ne moom moo di cant yi. Ñaanal lu la neex, ma chérie.
El Hadj Malick.
Hadj Malick day dégg ci sa nopp.
Ku lay tere dund moom na fekk.
Mi ngi noonu, macha Allah. Viviane Chidid nee na bu la kenn teree dund, ndaxte ki la teree dund moom mi ngi dund. Kon boog nañu dund suñu dund. Képp koo xamante ne yaa ngi dund sa dund, and then mu leer la ne yow li ngay dund neex na la te neex na suñu borom, dundal ba mu la neex, bul faale kenn, parce que fii koo fi faale, faale wu la, mi ngi boppam la faale. Parce que at the end of the day, Mado, ku nekk bu guddi jotee da ngay xëcc sa buntu tëju, ah, tëdd.
Maa la wax.
Booy sangu yow kese da ngay tëju.
Waaw.
Du dëgg? Buggoo kenn ku la bett foofu, buggoo kenn ku la gis si naka sudul noonu. Donc li nga bañal sa bopp da nga koy bañal ki si des. Mi ngi noonu. Kon boo ka lii de laa yeewoo tey, tey de nii laa yeewoo. Mado daf maa woo ne ma tey programme bi nii lay demee. Ma ne ko ne sama bopp bi lii laa ciy dugal tey, nii laay solo.
Sëriñ Saaliw Mbàkke yaa yeyoo, Sëriñ Saaliw yaa fi def lu jar, yaa waral ñu naan, yaa waral ñu naan, yaa waral ñu naan Mbàkke.
Jaajëf, yaa fi def lu jar, jërëjëf, moo waral nu naan jaajëf.
Sëriñ Saliou Mbacké, jaajëf, yaa fi def lu jar, jërëjëf, moo waral.
Sëriñ Saliou sangu sangi Seexi Béthio yaa nu ko wan. Sëriñ Saliou Xaadim Mbàkke yaa jaajëf. Way la war na ma Mbàkke yaa jaajëf.
Jërëjëf.
Wax leen jërëjëf Sëriñ Saliou, nan ko wax ca kaw. Sëriñ Saliou borom jannatu Mbàkke yaa yeyoo, yaa fi def lu jar, aya waral ñu naan Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def
Ay lay la la.
Yaa waral na jaar way la war na ma Mbàkke.
Yaa fi def lu jar, jaajëf, moo waral.
Sëriñ Saliou yaa fi def lu jar, jërëjëf, moo waral nu naan jërëjëf.
Def lu jar.
Borom jannatul maxwa yaa fi def lu jar, jërëjëf, moo waral nu naan jërëjëf.
Moo waral.
Laahi yaa seexal Sëriñ Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Jar jaajëf, moo waral nu naan.
Yaa seexal Sëriñ Béthio moo waral nu naan jërëjëf.
Jar jaajëf, moo waral nu naan.
Yaa seexal Sëriñ Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Jar jaajëf, moo waral nu naan.
Yaa seexal Sëriñ Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jaajëf.
Borom jannatul maxwa yaa fi def lu jar, jërëjëf, moo waral nu naan jërëjëf.
Fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jërëjëf, moo waral ñu naan jërëjëf.
Fi def lu jar jaajëf, moo waral.
Yaa fi def lu jar jërëjëf, moo waral ñu naan jërëjëf.
Jar jaajëf, moo waral nu naan.
Yaa seexal Sëriñ Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Jar jaajëf, moo waral nu naan.
Yaa seexal Sëriñ Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jaajëf.
Moo waral ñu naan jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, macha Allah. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, di ngeen xam rek à peu près couleur émission bi tey naka la nar a tëddee. Wax naa leen dañuy def ay cant, cant yu saf sàpp. Baax na ci léeg-léeg nag di delluwaat tuuti suñu xel ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi baax te xale yële tubaar fakàlla Yàlla may na leen baat ba saa yu ñu zikiree ñëppay kontaan. Ci noonu ba tey rek ñu nuyu képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias di ci gis seen bopp, rawatina seetu bi comme ni ñu koy waxee. Seetu bi nag seetu askan wi la, ba tax na képp koo xamante ne daal yaa ngi gis sa bopp ci émission bi le, ñi ngi lay kontaane. J'en profite pour nuyu les internautes, Awa Gaye, ndax ñoom boobu ba léegi ñi ngi yónnee li nga xamante ne moom moo di ay message. Kon képp ku ci nekk ci biir rek ñi ngi lay nuyu. Tonton Zator, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye ama Awa, tes amis ñoom itam ñi ngi bégg bu baax a baax.
Tey nag damay jox spécial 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 li nga xamante ne mooy big up to kenn koo xamante ne Mado. Kooku mooy TFM, kooku mooy Groupe Futurs Médias. Kooku lépp loo xamante ne dafa takk ci Youssou Ndour da koo bëgg. Xam ñëpp xam nañ ko, bañ ma dem nañ ba ràññee ko suñu ay réseau. Kooku mooy Mokhtar. Mokhtar Senghor bi nga xamante ne dédicace spéciale laa lay may si barke Sëñ Saliou. Waaye di may képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan. Kii nag foog naa waa Mauritanie la, parce que mi ngi naan wonni biig yaa Mado ak Eva. Wonni biig nag si naar mooy comme nga ne.
Macha Allah.
Non, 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 wonni biig comme nga ne oh, comme nga xam ne lu neex sa xol mooy wonni biig.
حتى
تعرف لا نقول لك.
الله، شكرا شكرا.
لين خرشك ونقول لك عنك انت وني بيك يا مادوس.
وني بيك حوا.
Mi ngi noonu kon bokka di big up waa Mauritanie bu baax a baax. Waaye ki nga xamante ne mooy Aminata Niang, moom tamit ñu ngi koy, Aminata Niang, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kii di Ndeye Lucia, yow tam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey nag dafa mel ni Mado, Awa Diagne moom tamit mi ngi lay nuyu. Waaye tey dafa mel ne taalibe Sëñ Saliou yëpp a yëngu.
Ah waaw waaw.
Right, réseau bi mi ngi commencé na toj instant bi nii. Te nee naa la saa ñu waxee Sëñ Saliou, man damay dem ba Diourbel. Comme Yàlla dafa def waa Diourbel laa léegi. Waa Kër Champion, waa Diourbel lañu. Te ku ne Diourbel xam nga Sëñ Saliou. Te ku ne Diourbel da nga naan Sëñ Ahmadou Bamba mi nga xamante ni macha Allah, lii yëpp moom la. Kon damay nuyu sama ay goro. Nuyu sama goro bu góor, sama goro bu jigéen, waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy chéri Ahmed, kii chéri Amar, di Adama Amar.
Ah, Alaaji Cheikh Ah, Adama Amar.
Adama Amar di chéri Cheikh Amar. Te ku ne Amar Waaw.
Kooku moom moom foog ñu jox ko wàccuwaayam. Ndax moom xam nañ ne lu mu am Sëñ Saliou ko jaral lu ne. Donc Cheikh Amar di sa goro, di sa beau frère, moom itam ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam. Waaye rawatina sa belle-sœur.
Te ñoom ñu ngi seetaan, xam nga.
Jërëjëf.
Ñu ngi seetaan bu baax a baax.
Ñu ngi leen di big up.
Adama mi ngi seetaan ànd ak xaritam bi, kooku nga xamante ne saa yoo gestoo gis ko ci wetam.
Adama. Gis ko ci Yàlla yàlla laf cat.
Sant bi rek laay jooy ci moom, waaye di leen big up ñoom ñëpp, Mado.
Macha Allah, macha Allah. Kon nag bokku téléspectateurs yi, li ñuy def rek dañuy tàmbaliwaat nag émission bi, waxtaan nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di Ngagne mu Sëñ Saliou. Ngagne, dalal ak jàmm ci li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias, dalal ak jàmm ci sa bërëb, ci sa yëf, ndax bu ñu ne Télévision Futurs Médias, yéen yéen a ko moom, ndax bi ko Youssou di sos, xale yi nga xamante ne ñi ngi yëngu ci wàllu musique ak lu mu ci munti doon, yéen a tax mu génnee ko def ko fi. Kon nag dalal ak jàmm ci sa biir kër. Est-ce que Ngagne, est-ce que duma xool sa micro bi dafa tàkk wala dafa fay? Xoolal ma ko noonu rek. Liñ fi si kër lu neex noonu de. Kon Baat bi tubaab Jaajëf waay.
Waaw. Jërëjëfati Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Est-ce que
Ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin. Amiin.
Noonu tamit lañ koy ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin waay.
Ku ne xam na ni jamono yi mu ngi def ay tournée yu rëy di ko amal bitim réew. Kon ñu ngi koy siyaar bu wér.
Démb def nañ délégation bu mag, gis naa leen, macha Allah.
Waaw, di ko wax ni rek comme moom mi ngi foofu, ñun ñoo ko nekkal fii.
Est-ce que
Waaw, di nuyu nag képp koo xamante ni rek yaa ngi jàkkaarloog TFM di seetaan Ngagne Gueye mu Serigne Saliou, di santaat Serigne Saliou bu wér a wér a wér. Waaw, di nuyu rek waa Thiès nga xamante ne fa laa juddoo, yaroo fa.
Ndeysaan.
Ak képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog Ngagne Gueye.
Ah, kon Goneb Thiès nga fi mu ne nii.
Waaw, nitu Thiès la.
Ah, nitu Thiès yi waaye ñoo garaaw te xarañ, macha Allah. Tey buñ la doon wax rek Ngagne bu Sëñ Saliou, nga présenté wu tuuti, depuis kañ nga tàmbali musique, ci fan nga jaar ba tollu tey fi nga toll, nga xamante ne kenn mënatul wax li nga xamante ne moom moo di seen kii bile te duñ la ci dugal yow, macha Allah.
Waaw, man nag loolu heure bu ñu ma ko laajee, pour ma fàttali ko sax day métti.
Ndeysaan.
Ndax maanaam way yi dafa nekk loo xamante lu ma teel a fooye la.
Dëgg la.
Ndax dama dëkk ci gox boo xamante ne nii goxu murit la, ci kër Sëñ Abdoulahi Yaqin Diop.
Est-ce que
Muy góor goo xamante ni nii Cheikh Ibrahima Fall la toppoon, daan ko liggéeyal ba mu gërëm ko. Waaw, ba tax tey boo demee murit ga, boo nee Sëñ Abdoulaye Yaqin, boo demee Thiès sax laay wax.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla, boo nee Sëñ Abdoulaye Yaqin, ñëpp dañuy xam ni tudd nga góor Yàlla. Ma dëkk ci koñ boobu, muy koñu si koñu goo xam ne maanaam koñu sikkar la.
Macha Allah.
Waaw, maanaam moo tax saa su ne dama naan rek ñi nga xamante ni xamuñu ma, ñoom la lii di jaaxal, waaye ñoom loolu du leen jaaxal ci man.
Dëgg la, ndax xam nañ la fa nga màggee.
Waaw, ndax xam nañ ni ci laa juddu, yaru ci. Waaw, ba tax na loolu lu ma teel a def la daal, muy sikkar ba ma nekkee xale ba tey. Waaw, moom daal mën naa ne sax daanaka sama njàngum école, mën naa ni lii bokk na ci li nga xamante ni nii Waaw, te tamit maa ngi ciy sant, ndax wax dëgg Yàlla ay yokkute rek laa ci gis.
Li ko yàq sax. Ndeysaan. Wallaay, macha Allah.
Ndaxte maa ngi fàttaliku am na benn maire bu daan toog ci école bi ma daan jàngee.
Ndeysaan.
Sama baaba bu ma mosaan a jëndal livre bu bees, dama daan ñëw ci maire bi, mu jox ma gerte caaf, ma jox ko livre bi.
Est-ce que da la doon dagg
Loolu bokk na ci li may fàttaliku loo xam heure bu ma ko fàttali, ma dem na ba ni nag man sama papa du ma yàq xaalisam, damay bay jàng.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, moo tax daal, waaye nag tey sant nañ bu baax.
Ndeysaan. Ba bi nga ko defee moom ca tàng boobu, nekkul woon lenn loo xamante ne lu mu mettit lu woon, wala dafa xam ne doomam li la bëgg, mu ne naa ko ci jàppale mu nekk ci?
Ndax loolu yëpp Waaw, métti lu ko woon, parce que bi muy doog am nag, xawoon na koo métti loolu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax xam nga rek ñoom boo nekkee ndaw dañuy foog ni boo bàyyi jàng rek da ngay dem ci naka sudul noonu. Waaye man Yàlla dafa ma xiirtaloon ci ay cant. Su ma mësaan a tëdd, bu ma déggee ay rajo rek damay jug di topp rajo yi.
Est-ce que Ndeysaan.
Waaw, mës naa tëdd guddi dégg ay rajo rek di topp rajo yi ba Madina Fall, xaw ma fu cant gi am. Waaw, may May wër di wër di wër, xaw.
Dëgg la.
Ma fu cant gi am, ma naan man mbaa duma jommi.
Ndeysaan, ndax boobu yaa ngi wër rek ak am cofeel ci cant yeeg yooyu.
Dafa bëri ci ay kuréel yu ma jaar.
Ndeysaan.
Dafa bëri ci ay kuréel yu ma jaar, waaye nag fii laa mujjee ci cantuk Cheikh Béthio gi. Nga xamante ni tey lépp moom la. Waaw, xam-xam bu ñu am ci Serigne Saliou ba di ko way rek, moom Sëñ Béthio la.
moom moo leen ko Est-ce que balaa may ñëw sax ci loolu, moom laa ko naroon wax digganteem ak Cheikh Béthio, waaye balaa loolu, u tax mu duppee boppam Serigne Saliou Ngañ mu Sëñ Saliou, lu indi loolu?
Aïcha, waaw, mun na tontu loolu parce que li ma ko bëggoon a laaj dafa Dafa linkoon ak loolu.
linkoon ko ci.
But at the same time, parce que ku ne musique nga ne mélomane, nga ne taximan, waaye ku ne musique nga ne tailleur. Léegi dama bëggoon am, parce que lii xeetu musique la, beneen si beneen fànn peut-être bu gën a ànd ak diine et tout. Right, léegi yow, musique bi nan nga ko linké ak tailleur? Parce que tailleur yi, atelier boo dem ñu ngi teg musique ndax cant bi, parce que tey am na atelier yoo xamante ne Omar Pène moo fay jolli, mooy tax ki nga xamante ne mooy tailleur bi day am benn kii. Man tey, voilà, man tey bu ma defee émission danga may tegal benn Viviane, tu vois, su ko defee ma yeewu. Yow nag, si cant yi, avant yow ngay way, ban cantkat nga daan déglu mu lay yee?
Waaw, man nag, man lu neex laay bañ a dégg, comme ni ma la ko waxee woon keroog sa émission bi.
Xam nga kii.
Man Man wayu neex laay bañ a dégg.
kii.
Man xawma ku am tur ak ku amul tur. Waaw, man ku way lu neex.
Kan nga woon, kan la? Mais dina am kenn nag kuy dugg sa xol.
Waaw, am na ci ñoo xamante ne nag bëri woon na lu mu leen daan déglu, muy ay waykat yoo xamante ni ñi ngi ci réew mi, ñëpp xam leen. Bëri na ñu mu leen ñu ma
Di nga ma ci tuddal kenn de, kenn. Man maa ngi ni xoolal, artistes yi yëpp samay xarit lañ. Jéba sama rakk la. Mia Gisee sama xarit la. Mais Viviane dama ko bëgg, Youssou Ndour sama patron la. Mais Mia kii Viviane dama ko bëgg, ay son daf ma neex. Waaye yow tamit ku la neex?
Man ñi ma neex bëri na.
Waaye yow
Man ku way lu neex rek, ku way lu neex rek dama koy déglu, barke Serigne Saliou Mbacké. Waaw, ku way lu neex rek dama koy déglu.
Mais ku la daan yee?
Waaye nag am na ci ñoo xamante ni moom dama leen daan déglu lu bari. Muy waykat yi nga xamante ni tey jii ñëpp xam nañ leen, ku ci mel Sadou Samb dama ko daan déglu lu bari. Waaw, Sadou Samb dama ko daan déglu lu baree bari bari. Waaw, ci maanaam parce que ñun li ñuy way ak ñoom li ñuy yeneen gars yi li ñuy way bokkul. Maanaam bu dee ci côté bi nga xamante ni ci biti la, moom bëri na lu ma ko daan déglu. Waaw, bëri na lu ma ko daan déglu.
Mais des fois nga déglu taas mbax ak yooyu.
Waaw, damay déglu mbalax.
Ay taas mbax.
Damay déglu musique, damay déglu musique.
Ay ñoom Bob Marley ak yooyu.
Parce que
xale nga nag, da nga def yëfu xale des fois.
Xam nga.
Ki nga àndal de moo ma ko wax. Nee na xale nga te des fois da ngay def yëfu xale.
Damay def yëfi xale.
Waaw, da ngay déglu ay ñenn ñi, ay ñoom daju ñoo.
Yow Eva, da ngay junj te dama bëgg comme télé la, dama bëgg ngay wax mu leer nañ.
Léegi Man damay junj ko, su ko defee nga wax, nga leeralal ma.
parce que aduna ñuy seetaan. Waaw, yow Keroog ñëw naa fi nga ruubee ma, mais tey du ma ko nangu, tey moom du ma la may dara.
da bëgg nga leeralal.
Waaw, moom daal noonu la demee ba tax na man daal li may dund man.
Macha Allah.
Man li may dund mooy ay way. Waaw, te boo déggee man la sànq musique laay déglu, ndax musique des fois di nga ko déglu, du question ko na nga koy déglu ngir fecc wala ngir taas mbaq yooyu ngay wax. Musique des fois mën nga koo déglu mu yee la, comme nongolo tey jii. Man dama daan ba nii nii bu ma ko dee déglu.
Dëgg la.
Dafay bëri ci lu may yóbbu, ndax nongolo dafa bokk ci ay son yoo xam ne boo ko dee déglu, benn boo dee ndaw di nga fas jom, boo dee ndaw lu mu métti métti ci yow di nga xam ne bis dina ñëw, dina mës a neex.
Ak ndaanaan.
Kon am na ay musique yoo xamante ni nii day yeete, waaye nag musique yi génn léegi moom, yi nga xamante ni moom yow yooyu nga bëgg.
Waaw.
Man yooyu.
Ay ak ay kii, ay maa leen gën a pare.
Ndeysaan, loo bëgg rek. Ah.
Waaw, dañuy invité tey, ñun ñooy sa invité.
Seex Béthio Thioune yokkooti nano a xewal yi baawaan na gañi wax leen a Sëriñ Béthio dimbaleeti nano. Cheikh Béthio Thioune yokkooti nano xewal yi baawaan na gañi wax leen Sëriñ Béthio dimbaleeti nano. Sëriñ Saali woo ku mat kaange, Sëriñ Saali woo ku tabe kaange, kii moo ni liggéey loo xel kom. Sëriñ Saali borom jamono nge, Sëriñ Saali borom dogal yaa nge, kii moo ni liggéey loo xel kom. Sëriñ Saali woo ku sel kaange, borom mu ñaay ku sel kaange, kii moo ni liggéey loo xel kom. Sëriñ Saali woo ku yiw kaange, Sëriñ Saaliwu ku woyof kaange, kii moo ni liggéey loo xel kom. Borom jumaay Jannatul Maxwa, borom jumaay jajangabo, kii moo ni liggéey loo xel kom. Borom jumaay Jannatul Maxwa, borom jumaay jajanga, kii moo ni liggéey loo xel kom. Moo di borom Madinatu Salaam, moo di borom Madinatu Salaam, borom jumaay jajangabo, kii moo ni liggéey loo xel ko. Suñu doole ji yaanu ko jox, suñu kattan ji yaanu ko jox, ananu jëlal lépp joxaat ko ko. Suñu am-am yi yaanu ko jox, suñu alal ji yaanu ko jox, ananu jëlal lépp joxaat ko ko. Suñu soxna yi yaanu ko jox, suñu alal ji yaanu ko jox, nanu jëlal lépp joxaat ko ko. Suñu kër yi yaanu ko jox, suñu alal ji yaanu ko jox, nanu jëlal lépp joxaat ko ko. Suñu alal ji yaanu ko jox, suñu am-am yi yaanu ko jox, nanu jëlal lépp joxaat ko ko. Borom jumaay Jannatul Maxwa, borom jumaay jajangabo, kii moo ni liggéey loo xel ko. Moo di borom Madinatu Salaam, borom jumaay jajangabo, kii moo ni liggéey loo xel ko. Suñu soxna yi yaanu ko jox, suñu alal yi yaanu nanu jëlal lépp joxaat ko ko. Gani laa yi yaanu ko jox, jees neer yi yaanu ko jox, nanu jëlal lépp joxaat ko ko. Borom jumaay Jannatul Maxwa, borom jumaay jajangabo, ak kii moo ni liggéey loo xel ko. Borom jumaay Jannatul Maxwa, borom jumaay jajangabo, kii moo ni liggéey loo xel ko. Laayi kii moo ni liggéey loo xel ko. Sëriñ Saali woo ko sal gaange, borom mu ñaay ko sal gaange, kii moo ni liggéey loo xel ko. Kii moo ni liggéey loo xel ko. Kii moo ni liggéey loo xel ko. Ku lay wan cofeel, ma wan koy cofeel.
Ana soxna Muminatu Kebe mu sëñ Saliou.
Soxna moomi ku lay wan cofeel,
Ndeysaan.
Ma wan koy cofeel.
Ndeysaan.
Ku lay wan mbañeelam, yëgal ni dalaare. Soxna moomi ku lay wan cofeel kebe, ma wan koy cofeel. Soxna moomi ku lay wan mbañeelam, yëgal ni dalaare.
Ah, lii neex na de. Li ñuy tëgg dafa neex.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw waaw, mu sëñ Saliou, soxna moom mu sëñ Saliou.
Sangum soxna moomi kebey.
Cofeel ma wan koy cofeel, ku lay wan bañeelam yëgal ni dalaare. Yow de bëggoo ku dul Sëriñ Saaliw moomi.
Waaw waaw, wàññi leen nag ñu dégg baat bi.
Yow de yaakaaroo ku dul Sëriñ Saaliw.
Ay waay.
Ma dooma ma yóbbante ci yow.
Ndeysaan.
Noon na ma naa la woyal Sëriñ Saaliw.
Aywa, ndax ñu dégg wax bi. Waaw. Ah.
Ma dooma ma yóbbante woon ci yow.
Dégg loolu. Ay waay, sama kalpe bi lu ci ne dama daanu nii. Ah, waaw.
Noon na ma naa la woyal Sëriñ Saaliw.
Waaw waaw.
Yow may ma retour.
Muminatu Kebe.
Ah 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 ah, may ma retour ndax ki ni way da koo jar, kooku mooy soxna Moomi Kebe.
Waaw waaw, Muminatu.
Ki ni way da koo jar, kooku mooy soxna Moomi Kebe.
Waaw waaw.
Kebe yi woo.
Ablaye Tage.
Kebe.
Abdou Thiam sama rakk ji, dama bëgg nga wayal maay soxna Moomi Kebe.
Mu Ablaye Tage.
Ay ma doo.
Mu Ablaye Tage, Muminatu Kebe.
Soxna Momi Kebe mu Serigne Saliou.
Ay waay.
Ah ndeysaan, tey ma wel ko Serigne Saliou, borom jàpp ndal, borom xabaat, borom daaray ñaarooy yee yow.
Waaw waaw.
Ah ndeysaan, ngay gañ boo ma wayloo Serigne Saliou.
Muminatu mu Ablaye Tage.
Gañ gay boo ma wayloo Serigne Saliou, xam nga ni dinaa way Serigne Saliou. Ma doon sangu Cheikh bi ca cuun naaru ma mbambi jaam. Ay ndeysaan, lil xaadatil wujud wal masali. Waaw, ngañ wayal.
Ba Bamba naan aw ma doom, Sëriñ Saaliw taxul woon kii moo ni. Nongam bu yalwaane daa nari caaxaan. Ay waay, nongam bu yalwaane daa nari caaxaan. May sa mbay borom xiin du caaxaane, kii du caaxaan. Ay waay, may sa mbay.
May sa mbay, may sa mbay tëggal, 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 may sa mbay, may sa mbay tëggal mala.
Wo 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 wooy.
Ndeysaan.
Soxna moome way yaa ko moom.
Di ko jaajëfal bu baax a baax ngañ mu sëñ Saliou, waaye moom itam ki nga xamante ne moom moo di soxna Muminatu Kébé. Lu waral ñu defal ko rii rek day dak li nga xamante ne moom moo di anniversaire am, donte démb la, mais on en profite vraiment pour lui souhaiter tout le bonheur du monde, di ko ñaanal gudd fan bu bare bare bare, Yàlla may ko kattan mu eggaleeg li nga xamante ne moom moo di sagom, ndax li nga xamante ne moom moo di ci waa kër Serigne Bamba yooyu li mu ciy def moom amaana sax kenn mënatu ko tudd. Lenn rek ko ñor moom moo di màggalu Serigne Touba, ak ki ko ñor moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou. Ah donc nag soxna Mominatou Kébé mu Ablaye Tage, ñi ngi lay souhaiter encore un joyeux anniversaire, que le bon Dieu te couvre de sa grâce en abondance, lépp loo sumb sunu borom may la ko, et reste comme tu es, une personne exceptionnelle, di def te Yàlla tax, Serigne Touba rek ko ñor. Kon nag ni ko sa waajur bu góor yaakaare woon ak sa waajur bu jigéen, yow mi itam ni nga ci yaakaare, Yàlla bu sa yaakaar tas. Happy birthday à toi Awa Gaye, ñu souhaité ko ko.
Right, soxna Moumi the beauty, macha Allah, nee naa rafet dafay nuroog mbaax, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, lu nekk ci xol mooy feeñ ci kanam, ba tax na lu nekk ci xol mooy dem ci beneen xol. Te yow wax dëgg neex Yàlla, man bi ma ñëwee Sénégal ba tey, ma xam ko mu nekk jigéen boo xamante ne she's very simple, ku simple la, ku humble, koo xamante ne dara ñoru ko lu dul sëñ Touba, waaye sëñ Saliou nekk loo xamante ni nekk koo xamante ni moom rek lay noyyee, moom la bëgg. Dañ lay ñaanal rek Kébé Ndiouga yàgg fi lool te wér. Yal na la Yàlla buur bi may lépp loo xamante ne nga ko bëgg ci sa xol, yal na la ko Yàlla defal si barke sëñ Saliou. Xam nga ñun moom bu rafetee lépp jaar yoon, make-up bi, sañse bi, lépp normal, te yow moom macha Allah, ah rouge à lèvres Oh my God.
yëfam rek gis nga. Mooy yaayu Maawo, di xaritu Haj Malick, di xaritu Pape Cheikh, xaritu Télévision Futurs Médias ak képp koo xamante ne murid nga.
Oustaz Modou Fall.
Ak Modou Fall bu baax a baax, ak Oustaz Pape Anne. Moom daal ku lim da ngay jur ñoom Assane. Moom daal yow moom xaaral rek, yow léegi rek dinañ ñëw daal ci sa kaw, waaye xam naa fii ak ñuy tëj di nga ñu waajal bu baax ki nga xamante ne moom moo tax ñu ñeme, ki nga xamante ne moo tax bu ñuy waxee mouridisme ci jigéen sunu xel day dal, ndax kooku moom moo di sunu yaay, di sunu bàjjen, comme ni ko Awa Gaye waxee ci début émission bi, loxoom day ñëw, ñaanam day ñëw. Kooku nag moom moo di soxna Bali Muntaxa. Kon nag na nga ko waajal lu rëy lu ci kaname, moom la ñuy tëjee di naan nag lépp lu fi neex daal tey, képp koo xamante ne murit nga, yéen nañ ko jox, waaye ñoom ñooy sunu yaay ak sunu ay kilifa, ñoom nañ koy njëkk jox.
Xam nga man Mado, boo ma laalee ci yaay dama
Wallaay wallaay, dëgg la, sa yaay.
Sama xol la mel. Ko bëgg. Tu vois, El Hadj Malick am na yónnee naa la photom ki nga xamante ni mooy soxna Bali Muntaxa. Xam nga nit boo ko bëggee torop, munoo ko sax xool di ko wax lu bari ci moom.
Wallaay.
Man maa mujjee ñëw Sénégal.
Dëgg la.
Waaye daf ma
caat moom la gën a bëgg. Man sax léeg-léeg damay fiir, man léeg-léeg damay def crème de jalousie, et yaay yow, yow yaay yow.
Voilà, dama fa demoon benn bés fekk fa Ami Dieng mu Dan Fall. Macha Allah, mi ngi noonu sama yaay ji.
Ami Effectivement, kooku dañ leen di nuyu mu daan Fall.
Right, Ami.
Kooku boo fa duggee rek ma pëtaxlu ci tuuti, ndax dama dëkk ak seen benn doom woo mi ngi tudd Tuuti Saliha.
Waaw.
Sama dëkkandoo la, waaye seen doom la, ndax jarbaat la ci Dan Fall wala rakkam. Kon boo fa duggee ñoom war naa leen nuyu, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax.
Xam nga ne ñooñu sama famille lañ.
Dëgg la.
Xam naa un jour viendra, lépp dina gën a yaatu. Waaye dama fa fekk Ami mu toog nii ci yaay di wax.
Inch'Allah.
Ma agsi, yaay ne ko Ami mayal kii mu toog nii tuuti sa wet, sama doom la. Ami gestu mu ne waa kii du sama rakk ji. Ma ne ko man la. Kon boog ñoo fa àndoon sax man ak yow.
Effectivement.
Voilà, bi ñu àndee noonu. Kon boog li ma koy ñaanal rek Yaay yàgg fi lool te wér.
Ci Kazu Rajab bi.
Xëj na nag Man mu néewuma tout le temps di la woo di fa ñëw et tout.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaye loo ma bëgg rek, ah wallahi lu ko raw moo fi nekk.
Waaye yaa ngi ci xol yi.
Lenn rek laa lay wax, mooy que Yàlla buur bi ñaan bi ngay ñaanal Sénégal ak say doom, Yàlla dégg la bu baax.
Waaye Mamoun Gaye Loo moom itam yàqu ci dara, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, kii moom bu ci kanamee damaa bëgg rek bu ñuy cant di ñëw ci moom rek ñu tegal ma nànk photom bi, ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di soxna Baale Muntaxa. Moom la ñuy tëj, moom la ñuy tëjee.
Sama yaay ngay wax, ah téye.
En tout cas
Man Yàlla dafa def man doomu yaay laa. Ah ku tudd sama yaay nag. Ma daal di yëngatu. Mado, balaa ñuy dem, dafa am sama beneen yaay, xam nga ko, dafa spécial ci man, mooy maman.
Ah yii waaw, soxna si Coulibaly.
Sama yaay.
Madame Diagne.
Sama yaayu xol, maak Anta ak Abdoulaye. Kooku mooy yaay Rasoul, yaay Awa Gaye.
Ndeysaan.
Xam nga rek man tey moom comme damaa def ay yëfu muuru nii, Dama koy ñaanal rek gudd fan ak wér.
Yaa waay, di def ci accent bi, accent bi.
Yaa rabbi yaay, yow xam nga ne ñun xinal biwaan.
Wallahi.
Leen sëlmik toof.
Ay waay, besel baas.
ونقول لك عنك ونقول لك عنك.
Macha Allah.
هي yàgg fi loolu te wér yaay.
Macha Allah.
Maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla bàyyi la ak sama papa bu baax. Mado, est-ce que duma la bàyyi rek nga doxal?
Dañuy doxalaat rek maak yow ba jeexal émission bi, waaye duñu dugg nag ci ëttu axlu murit te duñu wàccee wala day jox ki nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam, ki nga xamante ne sunu sang la, di sëñ Abdou Karim mu sëñ Basiru mu sëñ Fallou Mbacké. Donc moom tey démb naka nii démb soxnaam dafa wàcc liggéey. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sañoon dañ fay teew, waaye lii la Yàlla dogal ñu nekk ci waar wi, waaye sunu xol ak sunu xel yépp mi ngi ci moom. Donc sëñ Abdou Karim mu sëñ Bas Fadilu Mbacké, ñi ngi koy massaw bu baax a baax, di bokk ak moom naqar bi. Yàlla nañu Yàlla may tawféex ak taysiir ak kattan, waaye incha Allah bu neexee sunu borom suba ak jàmm dinañ fa egsi. Naka noonu ma koy massaw bu baax ki nga xamante ne moom moo di Libaas Dia, ndax moom moo indi tey sunu xamel ba kóllëre gi sax ba nii. Kon nag képp koo xamante ne daal yaa nga bokk ca kër googu, ña nga leen di massaw, di bokk ak yéen li nga xamante ne moom moo di nakar bi. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, dañu continuer waat li nga xamante ne moom moo di émission bi, di leen di fàttali tamit sunu benn sœur Fatou, Fatou Café Touba. Donc je pense que yéen xam ngeen ko effectivement. Wallaay, dañu dem ba tuddee ko Café Touba. Donc moom je pense Oh My Food. Donc elle a ouvert un restaurant bu ma juumulee.
Jigéen donc jigéen bu brave, xam naa béyaa bi aussi di nga ko ci tegaale.
Dinañ ko ci tegaale effectivement. Donc elle ouvre son restaurant fe nga xamante ne moom moo di cité Djily Mbaye. Ñi ngi koy maas, di ko encourager, di ko ñaanal bu baax a baax, ndax yàgg nañu accompagner.
Jigéen bu am jom, Mado.
Jigéen bu am jom.
Xale bu am jom, wax dëgg neex Yàlla. Man moom, wax dëgg neex Yàlla, bu ma xewlee dara, man musuma ko invité Fatou, dama la koy wax. Waaye day def ay thermosam, ay lépp, ñëw tegal ma ne ma maa lay defal kii. Xam nga li il faut que ma jam la ko, waaye xam nga Nairobi. Xam nga Nairobi.
Nairobi.
Nairobi fële ci réew.
Waaw, ca dëkk ba. Waaw.
Dëkk
Waaw, dëkku Nairobi effectivement.
Est-ce que xam nga ne ñëpp a ngi toog instant bi di seetaan?
Di ñu seetaan parce que tey da nga leen nuru.
Voilà.
Tey da nga joxe nay éthiopienne yi. Ñu ngi leen di bëgg. Li ñuy def rek tout de suite, ñu daw xooli gaaw sa sunu béya bi nga xamante ne moom mooy lancé mode tabaski. Voilà.
Benn émission, benn rendez-vous, mode tabaski édition 2024 fii ci Télévision Futurs Médias, ñu nar ci ànd ak Kebs Thiam, Bijou Ndiaye, Koumba Dia. Seule émission bi mettre en valeur seen liggéey, yéen tailleurs yi, bijoutiers yi, salon de coiffure, ñi spécialisé wu en make-up, yéen ñiy jaay sac, dàll, bépp accessoire ba ci cosmétique ak luy xeeñal kër neex. Mode Tabaski, première émission de mode au Sénégal sur la TFM, yéen ñëpp ngeen ko doon xaar, egsi na.
Jigéen suñu dëkkandoo, yaa di suñu lépp fépp, yaay suñu lu neex ne woo jigéen, jigéen alalu Yàlla laa dey añu dem. Ma ne jigéen suñu xol seddati na yow, ndax la soraalewul dana yàgg ñamu mbaam de. Maa ngi dellu sant Yàlla bi ma mayee takkandeer boo jigéen.
Faites-nous confiance ci mode Tabaski édition 2024 bi, Télévision Futurs Médias ak SSP dañu ci andi ay innovation de taille yoo xam ne mosoo leen ko gis fenn. Ku ci bëgg a bokk, numéro baa ngoog, nombre de places limité.
Ma ne yéenay jant bi, bu ngeen leerul dara du leer, ko leeral ñooñu leer. Hey. Ma ne yéenay asamaan, bu ngeen xiinul bi lay du taw, kon xiin leen mu taw. Hey. Ma ne yéenay caabi jafaay.
TFM ñoo mën, ñoo ëpp doole. Ñëw leen bokk mode Tabaski, wane seen mënin, seen lépp jar. Mode Tabaski sur la TFM, le rendez-vous des meilleurs.
Alors, mode Tabaski, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, vous l'avez compris, le compte à rebours est déjà lancé. Waxoon naa leen ko ci ndorteel bi, li leen dese rek mooy juste quelques places. Tout bientôt di ngeen gis nag dinañ leen tegal podium bu mag boo xamante ne képp ku ci bokk dinañ la may visibilité, wane si li ngay yëngu, wane ko, waaye dafa leen défilé bu mag boo xamante ne ce sera un plateau exceptionnel comme ni ñu leen ko waxee, ànd ci Télévision Futurs Médias ak CCSP, SSP, excusez-moi. Donc daal du lourd se prépare. Kon nag na ngeen def comme man, def comme Awa, def ak ñi nga xamante ne tàmbali nañ ba pare, ñëw inscrire, ndax li ci des bareetul. Li ñuy defaat rek, dañuy delluwaat ak ki nga xamante ne moom moo di Ngañ mu sëñ Saliou, ndax gis nañ ni que am na ay vidéo yu bare yoo xamante ne génnee nañ ko. Du ñàkk ci kanam sax dinaa teg vidéo bi nga xamante ne yaa ngi ci woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ci nekk rek en tant que artiste, du ñàkk am nga ay projet, am nga yenn yoo xamante ne yaa ngi ko dëgmal. Instant yi ci lan nga nekk?
Waaw, instant bi li may njëkk a wax mooy li ñu dëgmal mooy bisu cant, bisu sant Serigne Saliou boo xamante ni bisu sant Serigne Saliou goo xamante ni ñu ngi koy amal chaque année. Ren di huitième édition bi.
Ren moom mooy huitième édition bi.
Waaw, ren mooy huitième édition bi. Ndax bis bi dañoo dem ba nga xamante ni maanaam sañatuñ ko bañ a def.
Dëgg la.
Ndax heure bu dee waaj a ñëw, waa koñ ba daanaka ñoom ñoo ngi ciy soññ. Ren nag mu war a tomber le 21 juin.
Le 21 juin, incha allah.
Le 21 juin. Maanaam 3 jours après Tabaski. Ñu koy amal foofee ca Thiès, kër sëñ Abdoulahi Yaqin Diop. Waaw, di ci woo ñëpp nag, di ci woo Tidiane, Xaadir, Laay, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Muy bis boo xamante ni wax dëgg yàlla àdduna ñoo koy waaj.
Ndeysaan.
Ñu fas yéene cee sant Serigne Saliou. Waaw, ba tax na daal ren dañoo bëgg nag, li ñuy ñaan mooy ren dañoo bëgg ñëpp teel a ñëw.
Incha allah.
Muy 20 heures fekk fa ñëpp.
Dëgg la.
Ren dañoo bëgg a teel a tàmbale incha allah.
Sénégalais dañu yéex a jóg nag de.
Dañuy yéex a jóg te wax dëgg yàlla chaque année problème boobu la ñu am, mooy guddee tàmbale gi. Mais ren incha allah moom du ñu xaar kenn.
Macha allah.
Ren 20 heures fu mu jotee ñun danañ ñëw tàmbale.
Tàmbale, wallaay de.
Te ñu leen di wax ni am na ay surprise yoo xamante ni incha allah rabbi ku fa ñëw rek Di nga ko gis incha allah.
di nga ko gis daal. Macha allah. Maa ngi gis ci affiche bi kenn koo xamante ne ëpp naa wax yoonu murit wala ay cant te doo ko ci tudd. Nga gis nag nga def ni moom moo di sa invité d'honneur, mu di Mouhamed Niang mu sëñ Saliou. Sa digganteeg moom?
Waaw, sama diggante Mouhamed Niang moom àdduna ñëpp a ko xam.
Ndeysaan.
Ndax mënu mooy li may wax rek, mënumaa toog fenn te laajuñ ma ci. Waaw, moom day sama mag.
Dëgg la.
Di sama kilifa ci li nga xamante ni nii moom laay def. Mu teg ma ci ginnaawam. Wóolu ma fépp fu muy dem ci àdduna. Di ma teg ci ginnaawam. Ma koy aaw.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla, mi ngi ñuy conseil guddeeg bëccëg. Di ñu wax awal nii, bul aw nii.
Ndeysaan.
Kon kooku maanaam ñun lii rek la ñu am, mooy am bis maam jox ko ci cër. Ba tax na chaque année moom la ñuy def invité d'honneur bi.
Ndeysaan.
Ndax moom mooy borom cant gi, daanaka daaw booy xool moom moo fa njëkk ñëpp.
Macha allah.
5 heures, 5 heures fekk na ko Thiès. Waaw, kon moom sama diggante ak moom jaratul sax may toogati fenn di ko leer.
Ndeysaan.
Waaw.
Alors gis ngeen ko nag mbokku téléspectateurs yi, le 21 juin la des na, waaye du ñàkk sax dinañ amaat yeneen jotaay yoo xamante ne dinañ ci gën a waxtaan. Waaye li ñuy def rek tout de suite dama leen di may. juste Waaw.
Waaye nag Mado. Ma ci Cheikh Béthio Thioune. Moom nga gis na la ca kaw.
Est-ce que Ndeysaan, moom ngay rendre hommage.
Waaw, moom nga gis na la ca kaw nga xamante ne nii lépp moom la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, moom loo fi gis rek. Muy man, muy ku mu mënti doon di wax ci Serigne Saliou lu nit mën a dégg.
Ndeysaan. Est-ce que
Jëmm ji moom moo feeñal loolu ci Serigne Saliou Mbacke.
Macha allah.
Ndax Serigne Saliou maanaam gars yi dañ koo jàppe woon ab benn xalifa bu fi yoon rek. Waaye la tax nit ñi xam ca Serigne Saliou ba tax tey ñuy wax ci xam-xam loo xamante ni nii ku ko dégg taf sa nopp. Jëmm ji moo feeñal loolu ci moom.
Est-ce que
Kon kii yàlla na nit warta def dara lu jëm ci Serigne Saliou te moom it tuddoo ko ci.
Te du ko jiitale. Wallaay dëgg la.
Tax na moom it ñu ko ciy rendre hommage. Di ci woo nag waa Thiès yëpp, waa Ndakaaru, waa Mbour, ñëpp ñu ngi leen ciy woo.
Macha Allah.
Di ci jiital tamit cantaakon yi.
Est-ce que
Waaw, di leen ci jiital, ñoom lañ jiital ci bis bi. Waaw.
Kon nag ca tàkku ni ci noonu ñoom itamit ñu ngi leen di ziar, di leen di encourager bu baax a baax, ndax gis naa ne seen xalif fi mu ne nii mi ngi def benn tournée nekk ci Europe. Démb gis nañu ci nañu tàmbali, ñii ñi ngi woon Paris, xam naa dinañ def benn tournée européenne. Képp kuy cantaakun xam naa ne daal fi mu ne nii seen xol sedd na, ndax xalif bi ci boppam moo déplacé wu fas yéene dem ziar leen. Kon nag ñoom itam ñi ngi leen di sargal bu baax a baax, di leen di jox seen wàccuwaay, ñoom seen xaadim cum ku lim daal da ngay juum, waaye képp koo xamante ne ab cantaanga ñi ngi lay jox sa wàccuwaay, Eva.
Right, mat na sëkk Mado, ndax ñëpp waaj, ndaxte wax dëgg neex yàlla ku déplacé wu dafay bëgg ay nitam dar ko. Kon bokka mi ngi noonu. Man nag damay sargal bu baax a baax suñu benn jigéen. Sama sœur la man, di sa sœur, mooy Mané. Mané, madame Ba, head office. Macha allah, dama lay ñaanal rek yow yàlla may la gudd fan ak wér. Nit ku baax nga, nit ku am valeur nga, nit ku la ah téemaa noppi rek.
Xam nga xol lay waxee, ah yow xam nga, man xam naa. Mu nekk koo xamante ni daf maa fonk lool, Mado.
Dëgg la.
Képp koo xamante ne Youssou Ndour da laa fonk, da lay fonk, da lay bëgg, ndaxte ay Youssou noonu la ko bëggee, wax ko ñëpp, ñëpp dégg ko. Kon Maane, dama lay ñaanal rek Yàlla bàyyi la fii bu baax a baax, Yàlla bañ a tas benn yaakaar. Kon boog Mado, dama lay bàyyiwaat rek.
Gis Li ñuy def rek xanaa àndaat ak Haj Malick mu tegal ñu nag benn vidéo boo xamante ne ngañ ci boppam moo ko def di ci woy sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
fu ñu jëm.
Ñu dem xool ñëwaat.
Ibnu Abdallahi Rasulu.
Yàlla yaay ki nu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Yàlla yaay ki nu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Yàlla yaay ki nu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Waaw. Mustafa jara wayal, Mustafa yaa jara tantal, xayru naasi ki gën ci mbindeef yi leen nabi.
Yàlla yaay ki ñu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Waaw. Ndeysaan. Yonen bi yaay ki njëkk a feeñ ànd ak yonen yaa di leer, borom Makka ak Madina, ku ñu bind yaa tax mu am.
Yàlla yaay ki ñu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Waaw. Ndeysaan. Yërëm naa ñi la gëmul te xeñeelu leen ñoo këree, maa ngi leen di ñaanal ñu gindee ko ci sa jëm jee.
Yàlla yaay ki nu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Waaw. Mustafa ay suñu yoneen, bayu Abdallah ak Fatima, sabam yaa ñoo ko gëm, ñoom de daw noo danoo jee.
Yàlla yaay ki nu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Waaw. Mustafa ay suñu yoneen, bayu Abdallah ak Fatima, sabam yaa ñoo ko gëm, ñoom de daw noo danoo jee.
Yàlla yaay ki nu bind, yaa nu sàkk ngir jëmi nabi Mustafa Muhammad ibnu Abdallahi Rasulu.
Waaw. Doxloo na garab gaa taxul ñu gëm Waxloo na mbëtt ma taxul ñu gëm
Seydina Muhammad. Seydina Muhammad.
Xar na weer wa ñaare taxul ñu gëm Sabam yaa ñoo ko gëm
Seydina Muhammad. moom Seydina Muhammad.
Man de bëgg naa la
Mustafa.
Xayrul anbiya yaa gën, yaa gën.
Man de bëgg naa la
Mustafa.
Xayrul anbiya yaa gën.
Ay Mustafa, man de bëgg naa la, xayrul anbiya yaa gën, yaa gën.
Man de bëgg naa la
Mustafa.
Xayrul anbiya yaa gën.
Eh, li ma yàgg a toog di xalaat way sa jëm jee nabi, nabi.
Man de bëgg naa la
Mustafa.
Xayrul anbiya yaa gën, yaa gën.
Waaye sant naa tey li ma la wayee nabi, nabi.
Mustafa. Man de bëgg naa la Xayrul anbiya yaa gën.
Mustafa. Eh, ku la bañ ba faatoo Dina kala yor Yàlla buur bi.
Mustafa. Man de bëgg naa la Xayrul anbiya yaa gën, yaa gën.
Mustafa. Yow la Yàlla jiital Ngir nga gindi ñoo yonnen, yonnen.
Mustafa. Man de bëgg naa la
Ah, ay Mustafa.
Xayrul anbiya yaa
Ah, waaw waaw, julli naa ci yow Ñaanu ma sëlmal ci yow, ci yow.
Mustafa. Man de bëgg naa la
Xayrul anbiya.
Xayrul anbiya yaa gën, yaa gën.
Julli naa ci yow Ñaanu ma sëlmal ci yow, ci yow.
Mustafa. Man de bëgg naa la
Ah, sëñ Léemu Njaay yaa bëgg Seydina Muhammad Nabi.
Te yëkkatil ñu dem ci sunu yaay, sunu bàjjen, sunu lépp, moom itam di soxna Baali Muntaxa. Nañ ca dem.
Waaw, kon kon dañuy Tijjee rek ci sëñ Muntaxa.
mu sëñ son yi bu
Daal di wàcc ci moom.
Est-ce que.
Waaw.
Waaw.
Ak cant war na murit bi raw nga, sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Cant war na murit bi raw nga, Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga, sëñ Muntaxa mi sigil na la. Waaw waaw.
Bi raw nga, Muntaxa mi sagal na la.
Bilaay ak cant war na murit bi raw nga, sëñ Muntaxa mi sigil na la. Waaw waaw. Waaw. Moo doonu baayam te doon ni maamam, yaxal yoon wee baale ak cant war na waaw waaw.
Bi raw nga, Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Waajal gi yow la, tànneef gi faw la, yaa xàll wi lee ci yoon wi lee.
Muntaxa mi sagal na la.
Xal yi fi gi moon passé fi rapport, yaa jabe daay bi jafal ku ne.
Bi raw nga, Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Sët bi ndiroog doom moo soñu saay doom, ëllëg ki lay doon na doon ki lee. Waaw waaw. Waaw waaw.
Mi sigil na la.
Ku ne bëggoon naam sa jëm jee, réew mépp ñéppay ñaan sa melowe. Ku ne bëggoon naam sa jëm jee, réew mépp ñéppay ñaan sa melowe. Soxna Bali Muntaxa sa sang be, yàlla na murid yi xam ak jàng. Soxna Bali Muntaxa sa sang be, yàlla na murid yi xam ak jàng. Soxna Bali Muntaxa sa sang be, yàlla na murid yi xam ak jàng. Yaa di murid, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee. Yaa di waaw waaw, ndeysaan ñépp la naw
saa.
Ay waay yaa di murid, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee. Waaw waaw, ndeysaan.
Sa
Soxna Bali yaa sell doxin, taaru jëfin, gëm sa sëriñ jëwriñ ji lee. Yaa di murid, waaw waaw, ndeysaan.
Ñépp la naw saani.
Yaa sell doxin, taaru jëfin, gëm sa sëriñ jëwriñ ji lee. Waaw waaw, ndeysaan.
Saani.
Ay waay sañ sa murit, sol gu jotit, yor xasaayit, naan kafe di durus.
Di murit am nga ngërëm, ñépp la naw saani.
Soxna Bali siis du murit, rëy du murit, nay du murit, bokkul ci lee baali.
Di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan. Siis du murit, nay du murit, rëy du murit, bokkul ci lee.
Yaa di murit.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Ñépp la naw saani wi lee.
Lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul, maanu danoo fee ñu ñoo ngi ci lee. Ay waay ndeysaan. Lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul, maanu danoo fee ñu ñoo ngi ci lee. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ñun ñoo ngi.
Xal wi yàlla te yoonu yi de la yëg-yëgi buur la suñu gëtë mboot yaa. Eva tey
Ñun ñoo ngi.
Ahmadu ndam la sala ci duniya, teraanga la, jàmm la, Mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la sag la ci duniya, teraanga la.
Ah.
Jàmm la.
Waaw.
Mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la sag la ci duniya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la sag la ci duniya, teraanga la.
Waaw.
Jàmm la.
Waaw. Buñ la xamoon kenn du wàlli yan am. Yaa di ko, yaay ka woon, yaa di kon Madina. Teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Macha Allah, macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, wax dëgg fa Yàlla, ngañ mu sëñ Saliou, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la sant bu baax ci li nga woy ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mountakha, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, ay soxna Bali Mountakha. Waaye soxna Bali Mountakha, Awa, duñ ko tudd te duñu woo ki nga xamante ne moom mooy sunu buntu ci moom, di nit koo xamante ne tubaar fakàll, ku yiw, waaye ku fonk li nga xamante ne moom moo di ëttu murit. Ba tax na tey moom la ñuy dalal rek mu dugg nuyoonteeg téléspectateur yi, seen nijaay. Kon nag asalaamaaleykum sëñ Mamoun.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, soxna Mado, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi leen di jox seen
Di leen ngeen nuyu bu baax, nuyu soxna Awa ak mboolem ñi ngeen bokkal jotaay bi.
Jërëjëf.
Waaw, siyaare seen leen bu baax nag, te di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Waaw, Yàlla yàggal taxawaay bi te dolli ko wér, dolli ko kàttan. Waaw, dëgg Yàlla, sëñ Muntaxa moom ku ko kenn rek kenn nga diine, kenn nga lislaam, bàyyiwul kenn. Ndax moom du ma ne Sëriñ Tuubaa la fi nekkal, waaye sëñ Muntaxa lislaam yëpp la fi nekkal.
Dëgg la.
Jullit yëpp bëgg ko dem, mën naa ne ñi dul jullit sax ñëpp ko bëgg. Kon nag ku ko way rek way nga réew mi, way nga Sénégal. Kon nag sëñ ngeen moom ñoo ngi koy sant, ko gërëm, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa Yàlla yokk ko, sàmm ko te aar ko.
Amiin.
Yéen it Yàlla defal leen tawfeex, ndax bisub tey bii ci la màggalu soxna Jaar bi xam ni moom la soxna Bali Muntaxa def fii ci Paris, ndax pour l'instant ñoo ngi nii France.
Macha Allah, gis nañ démb délégation bu mag ngeen def ko.
Waaw. Macha Allah, waaw, ànd ak soxna si bis bi à fédération daayira Nour Daarayni ak waa daayira Maam Jaara ci njiital soxna Fatou Thiam Nour Daarayni, ci njiital soxna Gallo Dieng, ñu àndandoo bis bi ak soxna Bali. Ba rek Yàlla délégation bu mag jóge Touba bàyyi ko Sénégal.
Macha Allah.
Kon tey fii ngeen nu woowee ak waxtu yi ngeen nu woo, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kon nag da nga xam daal la suñu xol sedd na.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax te di leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Boo leen bëggee tuuti wax ci programme bi naka lay tëddee, wala ñu bàyyi leen rek ngeen yaatal foofu.
Waaw, bu nu xam naa bu nu xëyee danañ jàng alquran karim.
Incha Allah.
Jàng fa alquran karim ci njiital Serigne Bousso Bousso mi nga xam ni moo jiit fii nga xam ni mooy ni kër Serigne Touba ji fi imam. Waaye nag buñ paree durus xasida yi, berne gan ñi, buñ demee nag ba kër gi seet nag ñu tàmbali kuréelu xasaayid yi. Mboolem jànkatu xasida yi, ñoom sëñ Bamba Cuun, ñoom sëñ Saliou Seck bàyyi ko Italie, ñoom ñëpp dinañ ñëw. Waaye Serigne Bamba ku ne xam na ko waxtaankat, ak Serigne Lamp mi nga xam ni moom ku ko miin miin ko ci sëñ Touba, ak Serigne Mor Ngiraan, ñu fas yéene waxtaane sëñ Touba, def cérémonie officielle bi. Dëgg Yàlla dolli murid yi, daj leen waxtaane soxna Jaara, ndax xam nga ni waxtaane li nga xam ne tamit mooy jikkoy tedd yi turandoom bi am muy soxna Bali Muntaxa, ndax moom ay jikkoom dafa tedd te baax. Waaw, loo ko waykat bi ne woon rek: Seigneur, protège la ca notre mère, orphelin et pauvre trouve en elle refuge, xénophobie bannie de son dictionnaire, noblesse innée dans l'acte et le langage, à la grande dame généreuse comme la mère, Bali Muntaxa la pure Jaar est la vraie héritière à la suite de la Mourida ma pilim baaf.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mado.
Di leen di ziar bu baax a baax ak di leen di ñaan Yàlla may leen ndam ci seen bés bi. Jërëjëf, ñu ngi nuyu yaay di ko jox wàccuwaayam.
Dina ko dégg bu baax incha Allah.
Sa jarbaat Awa tamit ñu lay nuyu bu baax a baax.
Nee ko ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa Kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag gis ngeen ko rek ni mu ko tëddee, mbokku téléspectateurs yi, looloo waraloon tey ñu def suñu cant yi, macha Allah, ànd ceeg nag kenn koo xamante ne day xale bu baax, bu am yar, fonk bu baax li nga xamante ne moom moo di axlu murid, waaye rawatina ki nga xamante ne moo tax mu mel nii tey di Cheikh Béthio, fàttewu ko, waaye sëñ Saliou moom itam. Kon ñu ngi koy jaajëfal naan la ngañ kontaanoon nañ, j'espère que kontaan nga ci émission bi. Di leen di fàttali le 21 incha Allah juin ci lay dëgg ma li nga xamante ne moom moo di huitième édition programme bi. Du ñàkk dinañ koy gën a jàllale. Li ñu dese ci temps barewul, dama lay bàyyi rek nga tàggoo, jox Awa moom itam mu tëj. Après nag ñun ñu joxewaat rendez-vous ba beneen émission.
Waaw, xanaa rek di santaat Serigne Saliou bu wér ci jotaay bi nga xamante ni moom lañu amaloon. Seq ko yow ak soxna Awa, sama xarit.
Sa xarit kay.
Waaw, di kontaan loolu ci ñi nga xamante ni tamit ñi ngi jàkkaarloo woon ak ñun booba léegi di ñu seetaan. Di santaat Serigne Saliou bu wér. Di nuyuwaat waa Thiès nga xamante ni nii fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñoom it ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax.
Di nuyu sama yaay Ami Ndiaye, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu sama soxna Xari Ndiaye. Waaye di gërëm tamit gars yi nga xamante ne tamit ñoom ñoo ma dar tey di ma dooleel.
Xale yi kañ foog ma invité waat leen ci beneen yëf.
Muy Maysa Mbay Kii mooy Maysa Mbay, borom xiin du caaxaan.
fi àddina. Yii may sa li nga xiin fii tey.
Waaw, moom son yi ngay dégg moom ci groupe, maanaam groupe bi ñoo toog nii, groupe Mouhamed Niang ñoo toog nii. Son yi ngay dégg ci Ameth Niang yëpp.
Gone yee koy def tout Tànk yi.
ñii la. Waaw.
Man mu ngeen yéen da ngeen garaaw de.
Mu ngi nii te wax dëgg yàlla, tey suba, xam nga yow tey suba lañu dégg.
Wallaay, tey ci suba nañu dégg.
Moom mii maa ko yee, maa ko yee, waaye mu nekk ku yaru, ku baax ak gars yi mu àndal. Kii mooy Modou.
Modou.
Kii mooy Bàcc, waaw, ak Ibou Mbaye nga xamante ne moom moo indi gars yi moom.
Jekk sañse.
Waaw.
Dama leen bëgg, barke Serigne Touba.
Waaw, ba tax na ñu ngi kontaan.
Yéen régie bi ñoo leen njëkk a bëgg. Sëñ sa kii Hadj Malick amul lu ma waxul ci yéen. Naan mais borom lu zone bi ma doo def may rey. Ma ne ko waa sama doom ji may mayee nag, ndekete borom xiit baa nga, waaye kee moom mooy niti àddina dëgg moom.
Kii mooy Modou, waaw,
Modou moom léeg-léeg mu ne ma nii, ma ne ko waa baax na, doo ma tëj lu.
Waaw, kon daal ñu ngi santaat bu baax, di gërëm di gërëm borom télé bi.
Macha Allah. Dëgg la.
Youssou Ndour, ñu ngi koy sant bu baax moom it, di ko gërëm.
Dëgg la, wallaay.
Ndax lii mu def ñun doo nga tax mu def ko. Ak Ndiaga Ndour, gaa yëpp ñu ngi leen di siyaar.
Wallaay, yéen a tax. Dafa yaatal.
Waaw, ba tax na ñu ngi siyaar tamit ñi ne ci réseau bi, ku ci mel ni El Hadj Malick moom nga tudd. Muy ku baax bi ñu xamante yàggul, waaye ku baax la te am yitte.
Wallaay, moom it ku baax. Ku baax la, ku jàppale artiste sénégalais.
Waaw, ba tax na daal Li ñu bëgg a wax yëpp daanaka xajul ci temps bi.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ne yaa ngi ci ginnaaw Ngagne Gueye mu Serigne Saliou di ko jàppale, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax mënuñu fee toog di lim ñëpp, ndax ñi nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale dafa bari.
Doo matal sax.
Waaw, ba tax na daal foofu la ñuy yemale kàddu gi.
Dëgg la.
Di wax rek comme heure boobu ñu soxlawaatee rek.
Macha Allah. Wallaay, ku baax nga, maa ngi la ci sant bu baax a baax.
Incha Allah.
Sama nawle bi nu mu tuddati bi?
Abdou Thiam, waaw.
Waay sëñ Abdou Thiam, waay.
Maa ngi koy fàtte, waaw, Thiam.
Abdou Abdou, baat bi neex na, yal na yàlla wéral baat bi. Ndaama foo ko gis rek day saf xorom. Man moo tax ma bëgg leen. Awa, tey dañ la dóor 4-0, yow yaa fi ñool, mais ñun ndaamay tey dóor nañ la 4-0.
Waaw, xam nga mooy li ma la ko waxee rek, gars yi maam mooy li ma la wax rek, sëñ Béthio daa mën a defar. Gars yi koo ci gis jàpp ne awkat la, du awkat.
Wallaay, macha Allah.
Ku ci nit der rek, ku ci nit der rek di nga xam ne waykat la.
Wallaay, ay woykat nañ ñoom ñëpp. Wallaay, macha Allah.
Waaw, moo tax daal moom mi tamit léegi laa ko woo.
Ndeysaan, mu ñëw.
jug. Waaw, te soxnaam mi ngi kër ga di ko xaar.
Dëgg la, macha Allah.
Kon ba tax na dañ koy sant rek moom di ko gërëm.
Macha Allah, yow itam ñu lay sant bu baax a baax.
Yow nag, ana soxna si, mi ngi kër ga?
Mi ngi kër ga, waaw.
Gis nga Awa, bàyyil jàmbur. Ñu ngi koy sant nag bu baax a baax. Vraiment, je tenais à le dire, Awa, ndax comme ni nga koy waxee rek, tey nag on devait normalement sax recevoir Sidi Diop, ndax ki nga xamante ne moom moo di Hadj Malick, il a tout fait. Moom lu doxal émission bi rek la bëgg. Il a fait toutes les tentatives.
Billaay.
Jot na sax maxu suba teel, mais xam naa sunu borom bu dara antuwul wala bu jotul rek jotul. Mais en tout cas moom itam sunu doom bi Sidi Diop, ñu ngi koy ñaanal li muy dëgmal, yàlla na ko ci yàlla may ndam, ndax sénégalais la, doomu réew mi la.
Amiin.
Donc doomu Sénégal wala sénégalais buy dem ci Zénith, kooku sunu sac la. Ñun ñëpp ñu ngi ciy jàpp ak télé yëpp di ci jàpp ñoom itam.
Waaw, Mado. Maa ngi jégalu, maa ngi tuub, waaye damay gërëm sama damay sant sama mag tamit.
Wallaay, amul solo. Dëgg la, mu di kan?
Muy Joor.
Joor.
Soxna tamit sama raq la.
Dëgg la.
Ñoom maam ak Baye Modou, waa kër ga yëpp dañoo nekk ñoo xamante ni wax dëgg yàlla dañoo am yéene ci sama jëmm ji.
Dëgg la.
Ñooñu mën a limal ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaye dañoo am yéene ci sama jëmm ji. Waaw, kon damaa toog sama xel ne ci ñoom.
Wallaay, yoon la.
Nga xamante ni nii, waaw, ñu ngi may jàppale ñoom it ci lu ñu mën ak lu ñu mënul. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Vraiment. Yow itam ñu ngi lay sant. Comme ni ma la ko waxee, dama la woo tey ci suba rek nga bàyyi lépp ne da ngay ñëw parce que bëgg ñëwoon émission bi nul. Kon yàlla na la yàlla fay loolu. Suy di maître Anta, na nga bàyyi sama rakk ji. En tout cas li may def rek moom laay bàyyi moom itam mu tàggoo, et sans oublier aussi que am nga anniversaire bu la ñor. Kon tamit na nga ko dugal te tàgguwaale téléspectateur. Ba mardi.
Ba mardi, incha Allah.
Inch'Allah.
Waaye tey ki ma dugal nii, El Hadj Malick, photo bi ma la yónnee di ki nga xamante ni sama ami d'enfance la, di Fatou Diassi, Fatou Diassi, madame Cissé. Depuis ñu nekk xale yu ndaw, amaana sax mooma mag, mais quelques at la rek, peut-être benn wala ñaar, ñu màggandoor bokk école boobu ba tey dara ñaawul. Dama lay ñaanal rek, xam naa ne jàpp nga ne fàtte naa sa bés bi, waaye yow, comme li ma la wax rek, yow my forever girl, you know I love you so much and I'm wishing you a very, very happy birthday. Celebrate many more years, girl, with good health, love, prosperity and everything that you've ever wished for yourself, darling.
Oh my
I'm praying for you. You know my wishes towards you, girl. I don't need to like give a whole book or read a whole book for you, but you know what I mean. Celebrate many more returns, Fatou Diassi. Noonu rek may di remercier waa AG Luxe ci perruque bi ma takk nii ak yeneen xeet xeetu xeeñ xeeñ neex neex yooyu noonu. Nee naa jaar leen sama boutique, ñu ngi Yoff Océan, ci côté Prix bi. Boo leen fa ñëwee rek, boo leen ñu woowee si 78 455 91 91, nga daal di ñëw si boutique bi. Fépp foo xamante ne mi ngi sa kër wala mi ngi si sa yaram.
Ba accès si man dinaa la fa jox li nga xamante ne mooy luy neexal loolu ak foofu.
Kon nag ci biir kër yi ba ci yaram yi, kooku nag rendez-vous boobu la leen Awa Gueye jox. Donc il faudra vraiment la contacter, vous n'allez pas la regretter. Di remercier bu baax encore toute l'équipe technique bi ñu àndaloon. En face de moi, j'ai Seydina Omar, le grand caméraman et footballeur, tenez-vous bien, boobu casquette dinaa ko wone ci ginnaaw. J'ai tout le temps l'équipe de choc. Il y a ki nga xamante ne moom moo di Abakara, big up à toi. Kooku nag moom moo di taalibe Cheikh Modou Kara, moom itam ñu koy jox wàccuwaayam ak njabootam gépp. Ki nga xamante ne moom moo di Rimka, sama doomu xol, di ko ñaanal soxna, mais aussi Pape Laye, moom itam sa bos, sunu bos, ñu ngi koy big up. Et en finalité, ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick, le grand réalisateur, ñu nuyu bu baax soxnaam et ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee au niveau de la TFM, ñi leen di big up. Mais l'équipe de Glam by Mado, maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Ki nga xamante ne moom moo di Asu Mbàkke Mbàkke bi tey moom xam naa ni xolam tooy na ndax fekkeewul li, mais big up à toi, big up à Astou, Astou aussi, ma Astou d'amour, mon assistante, maa ngi koy big up. Et merci à tout le monde. On se donne rendez-vous inchallah lundi ci beneen seetu bi. D'ici là, restez connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir, toujours avec nos programmes.
Dëggal ma bësin